Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه فيسعد.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، فبنسبه أفنى الحياة وبسه، فكم تاب من خلف به بعد خبزه، نرى الناس ترا سيرقه يوم بعثه، ولكنه في الناس للناس خسدوا.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
أحاسدهم إن عيشك أنكدو، أحاسدهم إن عيشك أنكدو، فها هو في الدنيا وفي الدين سيد، يقاد به جيش ويعمر مسجد، لها الشرك منهما أشرفي مهند، ورمح ريني وسهم مسدد.
اللهم صل على محمد
سيد البشر وسفي المصطفى في المعصر. أحاسدهم إن عيشك أنكدو، أحاسدهم إن عيشك أنكدو، فها هو في الدنيا وفي الدين سيد، يقاد به جيش ويعمر مسجد، لها الشرك منهما أشرفي مهند، ورمح رديني وسهم مسدد.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفع المصطفى في المعصر.
فكم أنة للمشركين وأهة، فكم أنة للمشركين وأهة، وقد هد من بنيانهم كل ردهة، يخربها في لحظة صنع برهة، دفعنا به عنا دجى كل شبهة، إذا انتبه البرهان فالإلك مخمد.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفع المصطفى في المعصر.
تخلص للتبليغ عن خير فهة، تخلص للتبليغ عن خير فهة، وللحق والتحقيق من خير.
وسيد الآخرين yonent Yàlla Mamadu ca la baaga naan Seyduna Muhammad nabiyun bi xayri wa ilaa yatasarrafu Mamadu Lamin safuun anil jaani wax ja tawaqafo yonen yalilun bismillahi ilan wayun walo kula musa way kontaan.
Mamadu kullu man tasama biizni.
Xayrul aalamiina mu Abdoulaye yaa leen gën. Afaada nada faydan waqmala saadatan Mamadu Lamin fazaasa bi zakal xalqa liinan wasidatan fa yaa abasa minhum liman saa umdatan.
Imaamun li rusulillahi badan wa awdatan yonent Yàlla Mamadu bi yuxtamul zikrun jamilun wa yubda moo ñun fu ñuy jëlee.
Te
mbaa fu ñuy déggee te ku mel ne Kaaw Abdalaay Rasul.
Xayaaro, xayaaro, yonent Yàlla Mamadu. Jël ma kama di nabiyillahi aska taabudi mustawa.
Alayhi wa sallam.
Lima haza min fadlin wa farin wa sudadi. Yonent Yàlla Mamadu. Amaxsha man yudli lahu bi tawaddudi. Ngën ji yonen.
Alayhi wa sallam.
Taallahu fa indi li nabi Muhammad. Yonent Yàlla Mamadu. Jël ma kama di woon ka asfaaril hamailatu lati mustawa, ku bëgg yonen bëgg naa la.
Ku bañ yonen bañ naa la.
Ak loon ba yawmal xiyaama.
Xayaarul aalamiina Modu Abdalaay yaa leen gën.
Alayhi wa sallam.
Jël Makka Ibnul Muhayyim nee na ulal mustawa akrim bi afdalul ula mustawa yuxassiru fiha alxawlu minna wa in ala yonent Yàlla Mamadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa al-axiru al-maxduudu fi l-fadli awwala. Yonen Ibnul Muhayyab nee na tabaaraka rabbul kammal al majda wal ula, kenn du yonen ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadul Mustafa li afdalil mabuusin li afdalil millati, lu way jàpp na bee ko gën ala kulli fanni fadala laahu fanno.
Walina njol Makka yaa leen gën. Laat faasa man la baayo nen man la baa man la baa yonent Yàlla Mamadu. Laat faasa man la baayo nen wa taafa wa zaaro yonen wa man raxa fi zakatu rabbi zaaro njol Makka yaa leen gën. Wa in kunta lam nabluq uxiya diyaaro yonen bi xubi rasulillahi nanu ju jiwaaro njol Makka yaa leen gën. Wa kullu muxiibin fal xabiibu law las boolu waay jàpp na bee ko gën ala.
Kulli fanni fadala laahu fanno.
Sayyidul awwalina yonent bi jar na way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaysa allazi azal mafahira wal hula njol Makka yaa leen gën. Bima nasamin ay kitaabi wa ma tala yonen wana yudana fil makani allazi ixtala atamun wara jaaxan wa abharu mula lawul madxu jula yonen wa safaatu tubo ku bëgg yonen bëgg naa la.
Ku bañ yonen bàyyi naa la loo am ba yawmal xiyaama.
Laqad faasa man labaa moo leen gën. Man labaa, man labaa, man labaa yonent Yàlla Mamadu. Laqad faasa man labaa wa taafa wa saaro yonen wa ma raqa fi zaaka turabi saaro yonent Yàlla Mamadu. Wa in kunta lam nablu jaaro yonen bi hubbi rasulillahi najim jawaaro kula musaway.
Yonen baaraw muslimina salaam.
Ahlan bi shahri mawlidin Mamadu.
Jadi njol Makka yaa leen gën. Atta bi saadi la asadi xayrul wara muhammadi yonent Yàlla Mamadu xusra xani an ya rabbi xad xasarta mawla rabbi bil mustawa ni'mal jabi ala shami Muhammadin aqlan wa miladun amiyanan xad saramu bi iwaanun kisra bi nuurin ahmadi moo ñun fu ñuy jëlee.
Te
mbaa fu ñuy déggee te ku mel ne taw Abdalaay Rasul.
Fekk naa la mu di Abdalaay yaa leen gën. Ibnul Muhayyab nee na Mustafa ngën ji Yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Axi dikra xayral xalqi falaw do Ahmado njol Makka yaa leen gën. Walil qalbi fi taskaari waslun mujaddadu Mustafa faqsim ala xaqin walastu tufannado njol Makka yaa leen gën. Muhammadul Mustafa Ibnul Muhayyib nee na yaminan laqad xalla nabiyu Muhammada suñu yonent bi ñuy way amma walladi axla ala alxalqi ruslu yonent Yàlla Muhammadu la axla alayhim ajmaina ma Allah moom yonent wa asbaxa la maxluqa yaxsuru fadlo kenn du yonent ba yuxirru lahu bil fadli man kaana xablo suñu yonent bi nuy way cena baa nga naan, cena baa nga naan Mustafa kenn du yonent ba min ar-rusuli ilhaman min Allahi aw waxya suñu yonent bi nuy kañ Ibnul Muhayyab nee na Mustafa rasulun tazayya bil fadaili bizatan Mustafa yonent Yàlla Muhammadu xamaali duna wa diini zaatan wa xawzatan yaqifu irtiyaqan lissamai wa izzatan Muhammadul Mustafa yuxassiru anhu nazmu wa nasru izzatan Muhammadu Abdallah yaa leen gën Muhammadul Mustafa walaw anna daa axya, walaw anna daa axya kenn du yonen ba. Sëñ Bamba nee na lam yabdu misul Mustafa, misul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi yonent Yàlla Muhammadu. Sëñ Bamba nee na madal lana al islaam wal kufra ma wa min naadiatin li kulli sama. Sëñ Bamba nee na yaquudu bi zahiri wal batini man Mustafa yonent Yàlla Muhammadu yaquudu bi zahiri wal batini man ataa lillahi fi kulli zaman. Sëñ Bamba nee na xidmatu anil xuyuba azhabat wal istiqamatan wa safan wa haba njol Makka yaa leen gën.
Seydina Muhammad mi may way Seydu Abdalaay ko jur Ibnu Abdul Mutalibin fekk baax ca Makka Ibnu Xaasim mooy maamam teg Ibnu Abdal Manaaf bun Xuseyn Ibnu Kilaab teg Ibnu Murata Ibnu Kaab ak Ibnu Luway Ibnu Xaalib Ibnu Fiir Ibnu Malik Ibnu Nadir ñi ñoo cosaanoo Makka nan ci boole Ibnu Mudar dellu teg Ibnu Nisaar bun Mahaadi bun Adnaan maami bun Aminata moo ñun fu ñuy jëlee. Mbaa fu ñuy déggee te ku mel ne taw Abdalaay Rasul.
Way naa la jiit naa la jàmbat naa la Bay nee na abal xalbu ila an yakuna mutayyama musawa xalifa haramin li nabiyina muhayyama yonent Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni abitu bi layli timmi shahrana murshidan bi dikri alladi qad taaba bad'an wa maxtaman yonent Yàlla Muhammadu. Musawa mi may way usaajilu fi wurqa layli wa jirati sa yonen bi may way diyaa mustawa yonent Yàlla Muhammadu. Usaajilu fihi wurqa layli wa jirati niyaamun wa jafni kal madanibi magrama ngeen di yonen Muhammadul Mustafa. Cene baa nga naan ku sopp Maam Amari Ngoone Ndaak defal nii màggal ko. Cene baa nga naan Mustafa laqad qasama Allahu siyaadatu fil azal Mustafa njol mag yaa leen gën Muhammadul Mustafa li Ahmada wal ihsaan fil qawli wal amal moom fa lillahi ma asda wa lillahi ma bazal Mustafa njol mag yaa leen gën Muhammadul Mustafa simaanul yataame wal masaakin lam yazal lahum indahu zillun wariifun wa qayisu màggal leen Sayyiduna Muhammad. Ibnul Muhayyim nee na cene baa nga naan Mustafa huwa amalul aqsa kenn du yonen huwa su'lu wal muna mam lahu sharaful uxra ila sharafi duna te moom sama ilo in xanna aw raqa aw danaay jël makka yaa leen gën. Ibnul Muhayyam nee na Mustafa simaarun liman yawi laa dillu wal jana kenn du yonen ba Muhammadul Mustafa. Ibnul Muhayyam nee na lahaa dillu wal jana fala naadirun yasma'u wala fikra yaxrasu Muhammadul Mustafa. Mustafa di ngeen di yonen te mooy saadixul aminu tafa musta wax lu ñàkk dalil laaj ko ahlu makkata kena ba naan mooy nabiyun bi xayril waxi la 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 yatasarrafu Muhammadul Mustafa safun anil jaani wa qad yatawaqqafu su yonen bi mooy way moom yaliinun bi isnillahi xiinan wa yaanifu màggal leen Sayyiduna Muhammad Muhammadul Mustafa. Kena baa nga naan moom yonen lawul hadi wasaltu ladi dal fadlo ala annahu hibbul ilahi wa hillu yonent Yàlla Muhammadu hazimun wa xayrun ladi xayru kullu sa téere maam bi nee na Mustafa jazilul wa yaxsha bariyatu dillu yonent Yàlla Muhammadu mu ni falal bastu maqbudun walal baabu murtajo moom yonen Muhammadul Mustafa. Ibnul Muhayyim nee na yaa rasulallahi ala faqbalu minni nasihata murshidin yusiqu ila irshadiha kullu muqtadin Muhammadul Mustafa iza shi'tum an turidu Mustafa fawda fi gadin ñu ni nu ñuy def mu naan zaru kulla shuglin limtidaayi Muhammad fa zalika manhan li najaati wa ma azu bila yonen. Ibnul Muhayyim nee na bisharatu mawjudatun qabla xalqi Mustafa wala xulqa yurda kon o ba'da xulqi njol Makka yaa leen gën. Cana baa nga naan Mustafa raufun ida arwa zamanun bi rifqi suñu yonen bi may kañ jawaadun isa danna alxamaamu bi watqi mu du Abdoulaye yaa leen gën Muhammadul Mustafa. Ibnul Muhayyim nee na jawaadun isa danna alxamaamu bi watqi fa fi kaffi baxrun nada yatamawaju yonent Yàlla Muhammadu. Ibnul Muhayyim nee na Mustafa amma walladi axla ala alxalqi ruslahu la axla alayhim ajmaina ma lahu wa asbaxu la maxluqa yaxsuru fadlahu yuxiru lahu bilfadli man kaana qablahu. Kena baa nga naan Mustafa min arrusuli ilhaman min Allahi aw waxya Yonent Yàlla Muhammadu Ibnul Muhayyim nee na fa ya rabbana, fa ya rabbana fi ardi wa samaa'i. Yow Yàlla amit na, yow Yàlla amit na ala tasdiqina bistiwaa'i fa inna wadul aswaa'i ya bidaa'i. Kenn du yonen ba mu nan ko yasuqu alayna al ayshu duna liqaa'ihi isa diinu lam yakmul fala kaana fi dunya ku ñu ko be mucc na min al azab. Mamadu kullu man tasama bi ismi.
Laylatul mawlidu allazi yonen kaana li diini sururun bi yawmi wajjah wa tawalat qudran hawaatifi an xat ولد المستوى وأخل أنه وتداه يوم كسرى ولولا آيات من كما تداين. Keroog ba Seydina Muhammad juddoo, laylatul mawlidu allazi kaana li diini sururun bi yawmi wajjaahu wa tawalat busra alhawaatifi an xat walidal mustawa wa jàpp ne bee ko gën.
Kulli fanne fadala Allahu fanno.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Leen tatagal leen, gunge leen ci bis bi nga xam ne yéen waa dëkk bi yëpp yéen a ko bokk. Dëkk bi yëpp ay nitam lañu, waaye nag nit ku ne am nga déem te fii mooy déemam. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak mbokkam, xaritam, muy Sëriñ Mamor Seck mu bàyyi Sëriñ Taala Xaar Seck, ñépp xam ko. Mi ngi nii toog, defe naa ku miin jotaay bi miin nga ko. Ànd ak magam Soxna Fari Seck, doomu Sëñ Ibrahima Seck mu maam Momar Talla Seck mu maam Amari Ndaak, mi ngi nii toog. Ànd ak Baye Khalifa Sarr, nga xam ne kilifa la ci moom, mag la ci moom, goro la ci moom, ak njabootu Baye Khalifa yépp. Ànd nag ak magam Soxna Pendaloo, mi ngi nii toog, ku miin jataay bi miin nga ko, nga xam ne mook maam Amari ñoo bokk ndey ak baay. Ànd ak Soxna Amintaloo rakkam, ànd ak ajaratu maam Kumba Ginaar, mi ngi nii toog. Fan yii yépp ku ne xam na ne julli gi bu ñu koree ba pare, bu ñu koree ba pare, ku ne xam na ne programme yi day bari. Sëñ bi ci programme la yendu, yendu démb ci la fanaan ba xaaja guddi. Waaye bis bi day bis boo xam ne bis la ci bisi, bis boo xam ne bis bu mu fonk la. Mi ngi ànd ak maam Kumba, maam Kumba ngi nii toog di soxnaam, ànd ak Ndey Sekk rakkam, ànd ak waa kër gi nga xam ne ñooy waa kër maam Ngusaan. Ñun muy ñii nga xam ne ñoo doon tagg yonent bi, nga xam ne maamam maam Momar Talla Seck moo ne woon yonent Yàlla Muhammad am nam Xasaan, man am naam Ngusaan, bu yomal xiyaamee loo yonent bi defal Xasaan ma dëgg ci barkeem defal ko Ngusaan ak waa këram. Kon sëriñ bi bàyyiwu fa kenn, waaye ñëw bi nag ba mu ko dooree ba tey mi ngi aju ci ndigalu sëriñ Thiénaba. Sëriñ bi daal mooy ñëw tey di seet si ay mbokkam ak ay xaritam fii ci Njaageen. Baye Mbay Jaag, sëriñ baa ngi noonu ak ay mbokkam ak ay xaritam seet si la. Sëñ bi jërëjëf, sant nañu la, gërëm nañu la. Ñun xam nañu kër gi kër goo fonk nga, boo sañoon Thiénaba gépp ay dikk, waaye nag. Waaw, baatu kalimatu laa ilaha illallah dara da koo gën tërëy, moo tax ñu wàccee suñu kàddoo.
Yaa nu sàkk, yaa nu moom, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nag ci ndigalu Seexu Canaba, ndax moom fu mu toog rek Seexu Canaba la, ndax Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ko fekk ca Dakar, mu yor kurusam ak deram, toog di góorgóorlu ci diine ji comme ñëpp, mu ñëw mu xaddamal ko. Kon fu mu nekk rek Seexu Canaba la fa nekkal. Sëriñ bi nag fu nekk lay dem, waaye fii dafa nekk kër goo xam ne da ko fonk lool lool lool. Jaajëfal nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangu-sangu ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp koo xam ne rek kilifa nga nekk ci biir jotaay bi. Di nuyu suñu baay bu baax bay baay Moustapha Diak, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér. Kàddu gi ñuy yëkkati nag suñu kàddu mag la, waaye suñu xarit, suñu doom baay, di suñu soppe, di seen wëlëre yéen ñëpp, di sëriñ Maam Amary Seck mu baay buubu, baay buubu Seck di doomu maam Nogoy Seck, maam Nogoy Seck maam Amary Ndak jur ko. Kon moom léppam maam Seexu Thiénaba maam Amary Ndak la. Ñu waññi ko tamit tudde ko maamam. Kon yaakaar naa ni kooku moom su fekkoon ni aw xel la wooy daw, yaakaar naa ne fa nga war a àgg moom àgg nga fa. Ñu ngi koy ziar bu baax. Kàddu gi ñuy yëkkati nii kàddoom la, ndax mbokk goo gis ko ne xarit da ciy am. Yàlla dogal mbokk gi am na, waaye xarit am na, waaye soppe tamit am na suñu diggante ak moom. Ñu ñëw nag foo xam ne nii nekkuñu ni tey lañ fi soog a ñëw. Yaakaar naa ne lu fi xew lu nekk te ñu yëg ko rek, te yitte ji may ñu ko rek, ñëw na ànd ak képp ku mu am. Ndax it nit it nam la def rek noonu ko war a def. Yi wax ni nit boo xamul noo koy def, nam la defa tax. Kon kàddu gépp dañ ko jëw teg ko suñu waajur yi, mu jàllale ñu ko ci njaboot gépp. Délégation bi Makura lim na ko, ma Amary bi mu jógee Thiénaba di ñëw ci këram, bàyyiwul kenn ku mu bokkal. Ku mu bokkal rek te jàpp ni am nga foo toll ci moom rek, andi na la, ndax jëmm ji nga xam ni moom lañu fekk fii. Ñu ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan ci bis bi, Yàlla nag suñu borom bi nangu. Di ko nuyu nag moom bu baax sëñ Mamari, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd wu ànd ak wér. Maa ngi lay wax ni doomu soxna moom nekkul ni aw sant la, ñu ne lu mu doon, ñu ni jikko la. Kon moom daa boole lu bari, daa boole jikko ji ak sant wi, waaye jikko ji ci lañ ko nawe. Ñii lay ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér, yan Yàlla gën laa sàmm te doon laa wat. Di nuyu xaritam nag, di léppam, muy Abdou Diak mais ndax képp ku xam Ma Amary, boo xamul Abdou Diak it di nga dégg turam Ma Amary di ko tudd lu bari. Waaye Abdou tamit ab yaram mën na koo may lu ne, teggi ne mën na koo may lu ne. Te dañuy mag ñi dañuy wax ni ku bëgg am dara ci Yàlla faw da ngay nangoo wàcc, waaye ku ko gis xam ni taalibe la. Taalibe nag dina raw ab sëriñam ci pas-pasam, ci biir ak ci biti. Te Abdou loolu gis Ma Amary gis na ko ci moom. Kon Abdou, sëñ Mamary nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na tey jii bu doon raam di ñëw fii ci dëkk bi, dina ko jaral, jëlale na sa waajur, waaye yow rek jaral nga ko lool, ndax melokaan bi nga mel ci moom. Cant googu mu lay cant nag, képp ku mu àndal rek, muy magam, muy nijaayam, muy magam bu jigéen wala muy jarbaatam, cant googu ñu ngi koy boole di ko teg ci loxol waajur, mu jàllale ko ak képp koo xam yaa ngi bokk ak moom. Di sant nag suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii nii, ci kàddu gi ngeen yëkkati, muy kàddu goo xamante ni nii ku ko dégg ku ne faw sa xol tooy, ndax genn kàddu rek la. Te kàddu googu mooy kàddu gi nga xamante ni nii képp ku mën a ku àgg ci sa borom rek, kàddu googu moo la fa yóbbe, muy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Ndax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah amul benn jaam boo xam ne nii di nga ko wax teg ci beneen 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 budul Muhammadu Rasulullah. Kon kàddu googu ngeen yëkkati, fekk ñi nga xamante ni ñoom la sëñ Maam Amary àndaloon, kàddu googu lañ yëkkati, ngeen ñëw tegaat ko ci kàddu googu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen a taxawu te Yàlla gën leen a dimbali. Di ñaan li nga xam ni moom ngeen di sàkku, te kenn ku ci nekk fa nga koy sàkkoo mu nekk foo xam ne fu baax la. Di génn góor gu baax waxoon rek, bàyyi seen xaar dana wax ni soo maree Yàlla ni Thiénaba laa ko mare, damay dem ba Touba soo koo naan. Nee na soo dee ci yoon wi da ngaa xaru. Su fekkee da nga koo mare Touba nag, daw ni Thiénaba laa koy naana ji, nee na boo dee ci yoon wi da ngaa xaru. Kon.
Kon mag ñi li ñuy wax mooy boo bëggee Yàlla, fu ko waay bëggee na la neex. Kon yéen da ngeen di wane ni yéen fépp fu ngeen bëggee Yàlla, ku wootee Yàlla ngir Yàlla ak diine rek ngeen fekk ko fa. Kon loolu ngeen wane fii, yal na Yàlla gën leen sàmm, doo leen dimbali. Waaye ngeen fekk si jëmm joo xam ne nag, tabarfakàlla macha Allah, ñu bokk ak moom lépp, muy sëñ Ma Amari. Maa ngi dañuy wax ni sabaaru dugub, loo ko foo ko suppe, loo gaaw gaaw yëkkati ko, faw dara ruus fa. Waxuma ko nag ngir bakkan wala waxuma ko ngir dara. Ma bëgg yéen ñi toog fii ñëpp, kenn ku ci nekk soo demee bay taatal sa loxo, nga taatal sa loxol xol, nga digal sa aajo ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, lépp lu mu lay ñaanal Yàlla dina ko nangu. Ñuy ñaan Yàlla lijaaba ji Yàlla def ci moom, def ko ci barke baayam ma nga xamante ni mooy maam Buubu Sekk, muy suñu waajur ñun ñëpp. Ginnaaw Yàlla, lu ñu am lu nekk, Yàlla ak mbaaxam ak cëram ci digganteem ak boroomam ak cëram ci maam Amari Ndak moo ko may mu jël doomam ji tudde ko maam Amari Ndak. Lépp lu mu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke baayam. Di ñaanal tamit suñu yaay ju baax ja nekk ca kër ga, ñu bàyyi ko fa, nga xam ni lépp moom, muy ma Abu Sarr, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér. Soxna Fari Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Yow da ngaa bokk ak ñun lépp. Maam Amari Seck jël soxna, jël cër bi jox la ko, muy taawam génn, muy soxna Fari Seck, ñu tudde la ko. Tabarfakàlla, Yàlla na nga fa bëri ay turandoo tam ànd ak jàmm. Di nuyu soxna Penda Lo ci kàddu sëriñ ma Amari, muy suñu mag. Dama koy wax toujours ni ko yow da ngaa nekk yaay jaboot. Yaay jaboot mooy koo xam ne ñëpp nga jaboote. Soxna Penda fañ ma Amari nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Su la neexoon tey jii ni kat ni maam Kumba ñëw na, wala Penda Lo ñëw na, wala Aminata Lo ñëw, wala Ndey Sekk ñëw na, wala soxna Fari ñëw na, naa toog xaar leen. Waaye da nga ni déedéet, tey jii man maa yem soxna Abou Sarr ci wetam, ci biir ak ci biti. Ñi lay ñaanal Yàlla, lépp loo yéene Maamari, Maamari yéene la ko, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Kee mooy yaayu sëñ Ma Amari, mooy soxna Penda Lo, mais mooy seen taawu yaay. Kee ca topp di Mam Kumba, mooy suñu soxna, nekk nit ku baax, ku yaatu dënd, ku mën a uuf ñu bare bare. Soxna Mam Kumba, ñu ngi lay sant di la gërëm. Damay wax ni ñun ku nekk ak ñun, boo mënee nekk ak ñun lu yàgg rek mën ngaa muñ, ndax suñu njariñ bëriwul te suñuy wax bari nañ, taxaw nañoo naqari deret. Waaye nag nit boo duggee ci këru taalibe, wala ne ab taalibe nga, di nga fa jeex loo xamante ni nit jeex na ko ba tàyyi te gisu ko. Li lay may loolu nag mooy nungoo muñ ak wàcc sa bopp, mooy tax li nit ñi sàkku ci sëñ Ma Amari, yow mi nga xam ne Yàlla dalaa boole ak moom, farlu rek mooy tax nga am li nga bëgg ci moom. Ab sëriñ nag boo nekkee ak moom nag, bul xool aw tàngaayam, da ngay xool la ne ca moom te nit ñi di ko dabu ci moom, nga jeex ko ba boo nee ko téex téye ko nag, su boobaa nu la neex ba nu la neex doxe ko. Loolu nag ñëpp laa koy boole. Di nuyu suñu mag ju baax jee di soxna Ndey Sekk, tabarkalla macha Allah, mu nekk ak sëñ Ma Amari, bokk ak moom ndey ak baay. Waaye nag lu mu am ku mu waroon def ca kër ga tey jii nii, bu fa nekkul, soxna Ndey Sekk mais def ko. Ndey Sekk, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dool la sàmm te dool la wat, lépp loo am Yàlla na Yàlla barkeel ko. Di nuyu soxna Penda Lo ak soxna Aminta Lo bu bokk ak Penda Lo ndey ak baay. Damay wax ni Penda, li tax li sax bi ko Yàlla may mooy ku mu jaboote ku ne jox da nga koo jox cër. Tey jii nii ku mu soxla woon ci famille Thiarène, kum la ku mu woo faaw nga wuy si ko. Loolu nag di ko waral mooy mag ñi dañuy wax ni kilifa sikkam dëgg mooy ñàkk njariñ, te Penda ñàkkul njariñ. Sikkus kilifa ci biir kër mooy du jàgg ni daa bari wax wala daa naqari deret. Sikkus kilifa ci kër mooy kilifa gu amul njariñ. Loolu dalul Penda mi, dalul ñu bokkal ñëpp, waaye dalul suñu xarit bu baax bi sëñ Ma Amar Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dollee guddal aw fanam. Sëñ Makuro, ñu ngi lay sant bu baax. Nit du ñàkk mu am péete, du ñàkk mu am séddoo. Ku ne xam na ne am nga ay rak, waaye yow lu nit ak xewle nga bàyyi ko ak moom, waaye bu Ma Amari xewle nga wane ni fii maa ko moom. Loolu ñu ngi la ciy gën a ñaax bu baax a baax a baax. Sëñ Mouhamed, da nga ne tabarfakàlla masàllaa, baat bi neex na lool, tabarfakàlla masàllaa, yàlla na gën a neex. Sëñ Abdou Salama nga ne ku ko gis xam ni di nga ko naw, xam ni doomu soxna la, ndax jaxase ku ko Yàlla jaxase ak nit ku baax mu sëñ Mamari mii, mu ànd ak moom ci biir, am lu Mamari def ci moom. Tey su fekkoon ni diggante bi daa am nee nu mel, kenn du ko si mu topp fi ci wetam, waaye ku bëgg Maam Amari la, ku ko sopp la. Kon yal na Yàlla gën laa sàmm te gën laa wat. Di nuyu taala sëñ Xalifa Sarr, suñu nijaay la, suñu xarit, di nit ku baax, nit ku woyof, ku nangoo dékku. Dañoo ñëw ba ci yoon bi am benn oto am daa ci am ndog ndog, waaye daa bàyyi lépp waññi ko, daa dem yóbbu oto boobu. Kon sëñ Xalifa moom moo jiite yoon wi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo sàmm, dul ko wat. Maamari nee na mi ngi sant xaritam di jarbaatam di Alpha Sarr. Tey li nga xam ni moom la ñuy teg fii nii, mbooloo mi nekk fii yëpp, lu fi xew tey jii nii rek bala ñoo tëdd, incha Allah, Thiénaba gépp ak lépp lu aju ci commune Thiénaba di nga xam ne tey Maam Amary Seck ñëwoon na fii. Loolu moom tey ji jarbaatam di Alpha Sarr ànd ak rakam di Talla Sarr ak ñoom Bàcc Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Waaye tamit Yàlla nga ko boole tamit ak jarbaatam bu ñuy wax Pam Modou Diop, oto moo ko yor di ko dawal, muy xale bu yaru, bu am teggin, bu am lislaam. Xam nga nit su xasee baax, li tax nga jéem koo jege day tax mu wàll lu baree bari. Li ñuy wax ne xalu sawarakat boo ci tegul ndox du wàllu ndox ma tàngaay. Nit ku baax noonu la mel, soo ko jegee faw mu wàll jikko.
Mamary képp ku ko jéego rek faw mu wala melokaan boo xamante ni ku la gis faw mu naw la, te loolu la ñuy doyee nit ku baax. Kon yéen ñi fi teew ñëpp, sëñ Mamary ne mi ngi leen sant, mi ngi leen gërëm, di ñaan Yàlla bis bii daal yal nañ ko teew ay at yu bari lool di ànd ak jàmm. Bépp aajo boo xam ne Yàlla dogal mu mus fee ñëw, ñëpp ñam toogaloon yëg ni yokku nañ ñee nag bisu tey bi yal na ko raw ci biir ak ci biti. Abdou, suñ maam sëñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu waajur wi yal na Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam, ñu ànd ak jàmm ak sutura ak mucc. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu waa kër maam borom Touba yi nga xam ne tabal fakàlla maam sa masha Allah. Maam borom Touba nekkoon nit koo xamante ni nii damay wax ni jamono ji toll nii képp koo gis mu tal ko, ka tax mu tal ko mu kooku moom talu ko woon. Sëñ Touba nekkoon nit koo xamante ni képp kuy nit ku baax tey bëgg Yàlla di nga bëgg sëñ Touba ndax melokaan ni ko suñu borom melal. Ngeen nekk ay taalibe mel ni ngeen war a mel. Tey nag dundam yépp da koo jox Yàlla ba mu jeex tàkk. Dañuy wax ni mag ñi dañuy wax ni sëñ Touba dundam da koo xaajoon ñetti xaaj. Guddi gi benn bi da koy naafila, benn bi mu ko jàng alxuraan, benn bi mu koy bind di tagg ci yonte bi. Lim tagg ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamuñu mu toll. Ma mos a dégg benn nit Yàlla muy wax ni toll na jamono muy taw, muy xool néeg bi nga xamante ni ci la nekkoon di ci bind ay téeram di ko ci denc. Néeg bi jekki-jekki na commencé ndox mi di wàcc ci téere yi di yàqu. Waxande yi xam dañ ko ko andiloo muy àddiya, xaalis bi bari loolu. Yenn saa yi mu taxañ xaalis bi ba mu am fu mu roofu, mu xool fuy seen rek mu daal jël xaalis bi, mu jël xaalis bi da ko fiy dugal. Ñim toogaloon toog di wax ak moom, di wax ak moom, yaa ñun ko sëñ bi xaalis bi day yàqu. Mu ni xaalis bi yàqu moo ma gënal sama téere xam-xam yi yàqu. Kooku kon bàyyi woon na Yàlla xel. Kon kooku képp koo xam da ngaa nekk ab taalibe war ngaa mën a gën a góorgóorlu mel melokaan xam ne ku la gis sopp la. Suñu maam Seexu ci la Muhammad nag noonu la ko Yàlla melaloon. Ñett la fi bàyyi woon muy àll ba àlli wa allahu akbar. Ku fi bàyyi diine doo dem, ku fi bàyyi lislaam doo dem, képp ku bàyyi liggéey nit ñi tumal la loo xam ne kenn wul la koo tumal. Ñett yooyu ñu bàyyal nag ñun ci lañ sax tey, ci lañ sax ëllëg. Sëñ Mamary Seck mi ci la nekk ba fee mu nekk fee ci Dakar kenn yebbu ko fa. Amul benn mbedd moo xam ne di nga dem Dakar Mamary ni fii rus naa fee jaar, ndax wax naa fi nit loo xam ne musuma ko wax, jëf naa fee nit loo xam ne musuma koo jëf, te ku ko gis di nga ko naw ndax jikko xam ne doomu soxna la. Yal na Yàlla gën laa sàmm te wattu la, di la gën a Yàlla mutal la, mutal mboolem jullit. Ñu am bis boo xam ne ñu ngi koy waaj, yéen ñëpp ngeen xam ko. Le 26 bii di ñëw incha Allah, bu nekkee bu neexee Yàlla, le 26 avril ca Malika Palace. Yàlla suñu borom dogal mu nekkoon fu ne mu nekk fa ca Dakar ba tey Yàlla may ko fa màkkaan moo xamante ni nii jikkoom ju rafet aku melokaan moo tax mu am ko fa. Màkkaan moomu muy màkkaanu Seexu Thiénaba boo xam ne ku fa ñëw di nga ko naw. Ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp, ngeen bëgg tamit ngeen teew ko, ñaan ci Yàlla suñu borom bi ndam lu ko ci Yàlla daal may ci barke Seexu Thiénaba Mama Ndak ay barke waajuram, Yàlla suñu borom may ko ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taalibe yi ñu ngi leen di nuyu, di góor ñi ak jigéen ñi, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di sëriñ Amary Ndack Seck, di ñaan sunu borom yàggal ko fi. Ñuy jotli kàddooy cant ak ngërëm yoo xamee ne ni dafa bàyyeekoo ci kër gi, borom kër gi di Baye Mbay Jaag ak Abdou Diag, di ko jëmale ci kilifa gu tedd gi, di ko xamal ne wax dëgg seen ak cant ak seen ak ngërëm am na tàmbali waaye amut fu mu yem. Ak itam sunu mbokki gaawaan yi nga xam ne Yàlla dafa dogal saa yu nu fi ñëwee dañu la fiy fekk, dañuy ñaan nga gën fee ak lool te ànd ak wér. Di la xamal ne sant nanu, gërëm nanu, wax dëgg sëg ñëw fii rafetlu nanu ko lool. Dañuy ñaan daal nga yàgg fi lool te wér. Di ko di jëla jotal itam cant yoo xamee ne ni dafa jóge ci nijaay Abdou Diag yi nga xam ne ñoo teew fii tey te sëñ Mbaykan jiite leen. Ñu ngi lay sant bu baax ni nga jàppee kër gi daal, sëñ Amary, ñu ngi ñaan mu yàgg lool. Waaw, kontaan nañu wax dëgg. Cant moom cant rek lay doon, waaye sant nañu, gërëm nañu. Xam naa dañuy bañ kàddu gi gudd, kon sant nañu bu baax, jërëjëf.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
أخذ ذكر خير الخلق فالأود أحمد. أخذ ذكر خير الخلق فالعود أحمد. وللقلب في التذكار وصل مجدد.
على حق ولست تفند يمينا لقد خلا نبي محمد من الحب والتشريف في رتبة العليا.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاشر.
أما والذي أخلى على الخلق رسلا، أما والذي أخلى على الخلق رسله لا أعلى عليهم أجمعين محله، وأصبح المخلوق يقصر فضله، يقر له بالفضل من كان خفله من الرسل إلى من من الله أو وخيا.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاشر.
Ba lépp ni nañ ngir xeet wi ràññee diggante ña la ko yoon bu suubu ca xal way teeri kaw sara ku fi ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj mam Amari sa mam la nu àndal lu nu neex laaj.
Walaay ku ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj.
Walaay walaay yow
Amari la ñu àndal lu ñu neex laaj.
Defu leen ni ku fi ànd ak ki ma àndal lu la Defu leen ni ku fi ànd ak ki ma àndal lu Wax leen naan ku fi ànd ak ki ma àndal lu la Seede leen ku fi ànd ak ki ma àndal lu la Wax leen loolu ku fi ànd ak ki ma àndal lu la neex Maami yaa kumba la ñu àndal lu nu neex laaj.
neex laaj. la neex laaj. neex laaj. neex laaj. laaj. Ku ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj.
Te jar na lii.
Maami maam la ñu àndal lu ñu neex laaj.
Wax leen loolu ku fi ànd ak ki ma àndal lu la neex Wax leen loolu ku fi ànd ak ki ma àndal lu la Maami maam Amari la àndal lu nu neex la.
laaj. neex laaj. Walaay
ku fi ànd ak ki ma àndal lu la Maami sëñ Moor la nu àndal lu nu Waxal la maami sëñ Moor la nu àndal lu nu Moo oyaami sëñ Moor la nu àndal lu nu Yaa oyaami sëñ Moor la nu àndal lu nu neex la.
neex la. neex la. neex la. neex la.
Xol yépp sedd na. Président Diomaye Diakhar Faye suy génn palais, motaar yi ñoo lay won na la président de la République ngi génn. Waaye maam Amary Ndack Seck mii ñu duppee maamam ak jataay bu mu jëm, laa ilaha illallah la fay demee, Muhammadu rasulullahi la koy tëjee. Te lépp lu mu am rek yéene na ci waa Ndereb gii, rawatina kër gi, rawatina ëtt bii nga xam ne ay wëllëreem ñoo fi nekk. Su suba ba léegi teraanga yi di daw, waaye nag sëñ bi jar na ko ci ko xam. Ñu dem ba ci catu jataay bi, Mohamed mii nga xam ne ak njaboot gi mu àndal, ay maamam ñoo daan bàkk maami sëñ maa Amari Seck, ay baayam di bàkk bàyyi maam Amari. Tey jii maam Amari ne la sama maam ña sama maam daan àndal, samay baay di ànd ak ñoom, man ñooñu lay àndal, ñooñu la àndal tey. Moo tax bis bi riche nii, ànd ak xaritam soppeem muy sëñ maam Moor, nga xam ne tey daa personnalité am da ko teg fële ngir baax, waaye sant wi ñoo ko bokk, ndono li ñoo ko donn. Waaye gis nga na mu def, mel na du ci dara te daa fees dell. Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck. Ku sëful rek doo attan, da ngaa sëf ba diis moo tax nga attan. Bàyyi taala xaaree sama bàyyi ci réew mi rek doy na sëkk. Soxna Kumba, jaa ngeen jëf. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di faydu Cheikh na Tidiane Chérif.
Di tëbbu ci faydu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif.
Di wax ne lu ñu mën di am.
Di wax ne ñoom luñ mënti am.
Yàlla nañ am ngërëmul mag ñi.
Yàlla nañu am ngërëmu mag ñi.
Ndax suñu amee ngërëmul mag ñi.
Sëriñ bi nee na bu ñu amee ngërëmu mag ñi.
Am nañ ngërëmul Yàlla.
Am nañ ngërëmu Yàlla.
Am nañ ngërëmul yonent bi.
Am nañ ngërëmu Seyduna Muhammad.
Te ab jullit nag.
Nee na te ab jullit nag.
Su amee ngërëmul Yàlla.
Bu amee ngërëmu Yàlla.
Làq ngërëmul yonent bi.
Làq ngërëmu yonent Yàlla Muhammad.
Fu yonent bi dëkk ëllëg.
Nee na fu yonent bi dëkk ëllëg.
Ak saxaaba yi.
Nee na ak saxaaba yi.
Ak awliyaa yi.
Ak awliyaa yi.
Ak saalixiina yi.
Ak saalixiina yi.
Ak suñu magi dëkk yi.
Ak suñu magi dëkk yi.
Mu dëkk fa ak ñoom.
Mu dëkk fa ak ñoom.
Yal na Yàlla defal ñu ko.
Yàlla na Yàlla defal ñu ko, amiin.
Ma ko représenté woon nañ ci bëccëg.
Nee na man présenté woon naa ci bëccëg.
Waaye naa ci settee sama doomu baay.
Nee na dina ci seppee doomu baayam.
Muy sëñ Maam Moor.
Muy sëñ Maam Moor Sekk mu baay sëñ Taala Xaar.
Ndax Alxuraan du sàppee.
Ndax Alxuraan du sàppee.
Tagg yonent bi du sàppee.
Tagg yonent Yàlla Muhammad du sàppee.
Waaye nit ki Yàlla dina la booleeg moom.
Waaye nit ki Yàlla dina la booleeg moom.
Ba foo mën di jëm.
Ba foo mënti jëm.
Danga koy gàddu.
Danga koy gàddu.
Ni ko ñëwoon dem.
Ne ko ñëwal ñu dem.
La tax ma mën a am loolu ci yow nag.
La tax ma mën a am loolu ci yow nag.
Mooy jikkoom.
Mooy jikkoom.
Moo ko ko may.
Moo ko ko may.
Sëñ Mor, ñoo ngi lay sant bu baax.
Sëñ Maam Moor, sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla Sekk.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla Sekk moo di.
Yal na Yàlla taxaw la.
Yal na Yàlla taxawu la.
Yal na Yàlla sàmm la.
Yal na Yàlla sàmm la.
Yal na Yàlla aar la.
Yal na Yàlla aar la.
Jataay bi.
Jataay bii.
Ñi ma fi xamul bariwul.
Ñi ma fi xamul bariwul.
Wala ñi ma fi gisul bariwul.
Wala ñi ma fi gisul bariwul.
Waaye wala boog ñi ma fi waxal bariwul.
Wala ñi ma fi waxal bariwul.
Moo neexoon sama ne ñi ma fi nuyoonteel bariwul.
Su ma neexoon ma ne ñi ma fi nuyoonteel bariwul.
Kon jataayu soppe la.
Kon jataayu soppe la.
Jataayu mbokk la.
Jataayu mbokk la.
Jataayu feddali kóllëre la.
Jataayu feddali kóllëre la.
Te yonent dafa waxoon ne.
Te yonent bi dafa waxoon ne.
Ay jaami Yàlla.
Ay jaami Yàlla.
Suñ dajee ci bërëb.
Bu ñu dajee ci bërëb.
Di beesal seenu mbokk.
Di beesal seenu mbokk.
Di fàttalante ci ngir Yàlla.
Di fàttalikonte ngir Yàlla.
Buñ gisee.
Bu ñu gisee.
Ak buñ gisul.
Ak bu ñu gisul.
Nañ seere ni.
Nañu seere ne.
Malaakay Raxmaan.
Malaakay Raxmaan.
Ñoo ngi leen yiir.
Ñoo ngi leen yiir.
Suñ jataay bii nag.
Suñu jataay bii.
Yàlla na ko ci Yàlla doole boole.
Yàlla na ko ci Yàlla doole boole.
Te Yàlla ci mbaaxam dina ko def.
Te Yàlla ci mbaaxam dina ko def.
Ndax jataay la boo xamante ni.
Ndax jataay la boo xam ne.
Jataayu feddali kóllëre la.
Jataayu feddali kóllëre la.
Kóllëre nag.
Kóllëre nag.
Yàlla da ko tudd ci Alxuraan.
Yàlla da koy tudd ci Alxuraan.
Lu baree bari.
Lu baree baree bari.
Te Yàlla nag.
Te Yàlla nag.
Fayda ji mu am.
Fayda ji mu am.
Ci bind ñu.
Ba binduñu.
Fayda ji mu am.
Fayda ji mu am.
Ba waggar ñu.
Ba waggar ñu.
Fayda ji mu am.
Fayda ji mu am.
Ba bind sawara ak àjjana.
ba bind Sawara ak aljanna.
Fayda ji mu am.
Fayda ji mu am.
Ba boole ñu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba boole ñu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad.
Kon Yàlla jooju.
Nee na kon Yàlla jooju.
Lépp lu muy baamu.
Lépp lu muy baamtu.
Ci Alxuraan.
Nee na ci Alxuraan.
Ñor na ko.
Nee na ñor na ko.
Moo waral suñ tànk yi.
Moo waral suñu tànk yi.
Kóllëre googu nag.
Kóllëre googu.
Moom la ñuy xeeñtu.
Moom la ñuy xeeñtu.
Ci ëttum Njaageen bi.
Ci ëttum Njaageen bii.
Jaare ko ci suñu waajur.
Jaare ko ci suñu wayjur.
Waajur la ci ñun.
Wayjur la ci ñun.
Sa xarit la ci ñun.
Xarit la ci ñun.
Muy Baye Mbaye Diack.
Muy Baye Mbaye Diack mi ngi nii.
Jëmee ko ci njabootam gi xam da koo yilif. Jëmee ko ci njabootam gi xam da koo yilif.
Jëmee ko ci njaboot gi nga xam ne da koo yilif.
Kenn raw ci Abdou mi.
Kenn raw ci Abdou mi.
Ak Ablaye.
Ak Ablaye.
Ñu nekk suñuy wëllëre.
Ñu nekk suñuy wëllëre.
Ñu ànd ngir Yàlla kese.
Ñu ànd ngir Yàlla kese.
Kon bis bii su xewee.
Kon bis bii bu xewee.
Bu jotee.
Bu jotee.
Lépp luñ mën di jàpp.
Lépp lu ñu mën di jàpp.
Lu ñu xat xat xat.
Lu ñu xat xat xat.
Dañ naan ku ñuy wër de.
Dañ naan ku ñuy wër de.
Ba nga dem ci ëttum Njaageen nga rëbb
Bu yebee nga dem ci ëttum Njaageen xaar ñu fa.
Boo nee fa jàng tuuti.
Boo nee fa jàng tuuti.
Dañ la fa fekk.
Danañ la fa fekk.
Li ko waral nag.
Li ko waral nag.
Nit nim la def.
Nit ni mu la def.
Moo tax xamoo noo koy def.
Moo tax xamoo noo koy def.
Kon Abdou.
Kon Abdou.
Li nga jaboote.
Li nga jaboote.
Ak wóllëre yi ñu fi dajeel.
Ak wóllëre yi fi dajeel.
Ak nawle yi ma fi fekk.
Ak nawle yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi fekk.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Yal na Yàlla aar leen.
Yal na Yàlla aar leen.
Ku ci nekk.
Ku ci ne.
La ngay yëngatu.
La ngay yëngatu.
Ump nañu.
Ump nañu.
Waaye umpul Yàlla.
Waaye umpul Yàlla.
Waaye yal na Yàlla barkeelal la ko.
Waaye yal na Yàlla barkeelal la ko.
Bi xurmati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Hurmati laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Kàddu yi.
Kàddu yi.
Sëñ Maam Moor.
Sëriñ Maam Moor.
Waxoon na lépp ci bëccëg.
Waxoon na lépp ci bëccëg.
Kon.
Kon.
Su ma fi toogoon.
Su ma fi toogoon.
Ba yëkkati kàddu.
Ba Ba yëkkati kàddu.
Te waxuma.
Te waxuma.
Ñu bari dañ naan.
Ñu bari dañ naan.
Sëñ Amari de ñëw na fi.
Sëñ Amari ñëw na fi.
Waaye moom yëkkatiwul kàddu.
Waaye waxul.
Loolu kese moo tax.
Loolu kese moo tax.
Waaye doyloo woon naa kàddu sëñ Maam Yi nga xam ne yëkkati woon na ko fi.
Waaye doyloo woon na ay kàddoom ndax lépp mat na. Nga xam ne yëkkati woon na ko.
Ñoo ngi li tax jataay bu diine am solo.
Li tax jataayu diine am solo.
Léegi laay wax ba ci yàgg.
Léegi laay wax ba ci yàgg.
Mel nañ koo tàbbal samam xel.
Mel na dañ koo tàbbal ci samam xel.
Ñu ko wax ci góor gi Aliou Fall.
Góor gi Aliou Fall.
Ñu gën koo xam ci Baye Fall.
Ñu gën koo xam ci Baye Fall.
Sandaga lañ doon daje.
Sandaga lañ doon daje.
Bi ma ko mujjee gis.
Bi ma ko mujjee gis.
Abdou dama jox ay bagage.
Abdou daf maa jox ay bagage.
Mu ne an ma téel ko sëñ bi.
Mu ne ma an ma teel ko sëñ bi.
Ba maa ngi gaar ci immeuble Kébé bi.
Boobu maa ngi gaari ci immeuble Kébé bi.
Ay timis.
Ay timis.
Mu gàddu mbuus mi ñuy dem.
Mu gàddu mbuus mi ñuy dem.
Ñëw bañ ëss ci oto bi.
Bañ ëgsi ci oto bi.
Mu téye sama loxo.
Mu téye sama loxo.
Ni ko nikk ab diir.
Ne ko nikk ab diir.
Maa ne sëñ Amari.
Ne ma sëñ Amari.
Ma ne ko Sekk.
Ma ne ko Sekk.
Xañ na nag ak mbaaxam moo tax di ko wax.
Mu ne ma xëy na ak mbaax moo tax ma di ko wax.
Waaye ñun dañoo doy di lool.
Waaye ñun dañoo doye di lool.
Te xeebu lool.
Te xeebu lool.
Te suñu diggante suñu borom.
Te suñu diggante suñu borom.
Bari ayib ayib.
Bëri ay ayib.
Ñu nekk jaam yi doye di.
Ñu nekk jaam yu doye di.
Waaye yaakaaram jooju.
Waaye yaakaaram jooju.
Yàlla bu ko Yàlla tasal.
Yàlla bu ko Yàlla tas.
Mu téye sama loxo.
Mu téye sama loxo.
Ab diir.
Ab diir.
Daal ni yaakaar naa leen ci Yàlla de.
Dat ne yaakaar naa leen ci Yàlla de.
Surtout yow.
Surtout yow.
Ëllëg yowmal xiyaam.
Ëllëg yowmal xiyaam.
Suñ fa dajee.
Suñ fa dajee.
Lu la Yàlla sédd bu ma ci Bu ma ci fàtte.
Lu la Yàlla sédd. Bul ma ci fàtte.
Ma ne ko Yàlla baax na.
Ma ne ko Yàlla baax na.
Dafa mel ne jour boobu.
Dafa mel ne bis boobu.
Da doon tàggatoo ak man.
Da doon tàggatoo ak man.
Benn bis laa tëdd Canaba rek.
Benn bis laa tëdd Canaba.
Abdou mii woo ma.
Abdou woo ma.
Ne ma sa góor gi da yaram daal libbat.
Ne ma sa góor ga yaram yi dafa limbat.
Seeti naa ko.
Seeti naa ko.
Ma ne ko nu mu def?
Ma ne ko nu mu def?
Ma seeti naa ko de.
Mu ne ma seeti naa ko de.
Waaye de soxla na ñaan.
Waaye soxla na ñaan.
Ma tegaat ci benn fan, xaw ma ñaari fan.
Ma tegaat ca benn fan.
Xaw ma ñaari fan.
Xaw ma ñaari fan.
Mu woo ma.
Mu woo ma.
Ni ma noppul na.
Ne ma noppalu na.
Bis bii.
Bis bii.
Da ko doon ànd ak ñun.
Da ko doon ànd ak ñun.
Ba mu jeex tàkk.
Ba mu jeex tàkk.
Mu doog a ñibbi.
Mu soog a ñibbi.
Fa mu tëdd.
Fa mu tëdd.
Yàlla ko gënal fi mu jóge.
Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Doomu aadama.
Doomu aadama.
Léeg-léeg mu jot ñaan goo xam te nii.
Léeg-léeg mu jot ñaan goo xam ne.
Sàkkuwu ko.
Sàkkuwu ko.
Waaye liggéeyoon na ko démb tey doog a ñëw.
Waaye liggéeyoon na ko démb tey soog a ñëw.
Mooy bis bi ñu koy fàttaliku.
Waaye bis bi ñu ngi koy fàttaliku.
Liñ fi jàng ci xasida.
Liñ fi jàng say xasida.
Jàng ko fi ci alxuraan.
Jàng ko ci alxuraan.
Def ko ci baaxiyaatu saalihaat.
Def ko ci baaxiyaatu saalihaat yi.
Joxe ci ñam.
Joxe ci ñam.
Joxe ci naan.
Joxe ci naan.
Jokk ci mbokk.
Yokk ci mbokk.
Baay Faal moom Yàlla ba ko ci kenn ëpp.
Baay Faal Yàlla bu ko ci kenn ëppale.
Ak mboolem julli ñëpp.
Ak mboolem jullit yépp.
Wax ji daal.
Wax ji daal.
Mu gudd.
Mu gudd.
Mu gàtt.
Mu gàtt.
Abdou.
Abdou.
Kontaan nañu.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ biir.
Kontaan nañu biir.
Kontaan nañ biti.
Kontaan biti ci biti.
Maa leen koy seereel.
Nee na mbooloo mi ngi leen di seedeel.
Abdou sama xarit la.
Abdou sama xarit la.
Waaw, sama confident la.
Sama confident la.
Ku ma jox cër la.
Nee na ku ma jox cër la.
Waaye ku mu rus la moom.
Waaye ku mu rus la moom.
Lépp lu may wax sax.
Lépp lu mu koy wax.
Bu ma ko doon wax ci téléphone sax.
Su ma ko doon wax ci téléphone sax.
Da koy patam patamee.
Da koy patam patamee.
Ndax ruseel gi dox sama diggante Waaye sédd naa ko sama bopp nag.
Ndax ruseel gi dox seen diggante. Waaye sédd naa ko sama bopp nag.
Waaye maa ngi koy seereloo Yàlla.
Waaye maa ngi koy seereloo Yàlla.
Yal na Yàlla làq la fa yàq yëpp.
Yàlla na Yàlla làq la fa yàq yëpp.
Yàlla moo mën a taxaw.
Yàlla nañ nga yàgg mën a taxaw.
Yàlla moo mën a taxaw.
Yàlla moo mën a taxaw.
Yal na Yàlla sàmmal ñu la jàpp.
Yàlla na Yàlla sàmmal ñu la.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Sa doxiin.
Sa doxiin.
Sa taxawiin.
Sa taxawiin.
Sa waxiin.
Sa waxiin.
Sa jëflante.
Sa jëflante.
Te yonent bi nag.
Te yonent bi nag.
Dañu bu nit bu amul sutura.
Dana nit bu amul sutura.
Soo jëflanteeg moom.
Soo jëflanteeg moom.
La ngay jëflante moom na nga ko xam.
La ngay jëflanteeg moom na nga ko xam.
Su ngeen jëflante ci àllu àdduna.
Su ngeen jëflante ci àdduna.
Da nga ko xam.
Na nga ko xam.
Looy wax ak moom.
Looy wax ak moom.
Na nga ko xam.
Na nga ko xam.
Abdou nag.
Abdou nag.
Maanaam bool la.
Bool la.
Ku ci dugal.
Ku ko ci dugal.
Ku dugal sa loxo.
Ku dugal sa loxo.
Soo génnee.
Soo génnee.
Da nga naan man kese la ci yow.
Da nga naan man kese la.
Sutura soosu Yàlla defal nag.
Sutura soosu Yàlla defal la ko.
Yal na Yàlla dolli ko sàmm ci yow.
Yal na Yàlla dolli ko sàmm.
Sutura.
Sutura.
Daa mel ni du doomu gerte.
Daa mel ne doomu gerte.
Ñiy bay xam nañ li may wax.
Ñiy bay xam nañ li may wax.
Xobu xong bi.
Xobu xonq wi.
Foo ko fulli woon.
Soo ko fulli woon.
Soo ko jiyee.
Soo ko jiyee.
Dafay nëb.
Nee na dafay nëb.
Su ma noon a wax.
Su ma noon a wax.
Man boo nekkul tax saxoo.
Boo nekkul tax saxoo.
Daan da ngaa xotti sama sutura.
Danaan da ngaa xotti sama sutura.
Alaaji Taala Siise.
Alaaji Taala Siise.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Yal na Yàlla yokki leeram.
Yal na àdduna bi ñu nekk de.
Danaan àdduna bi ñu nekk de.
Ñaare fi am.
Ñaar ñoo fi am.
Lu fi ni doomu aadama na ñaan.
Lu fi doomu aadama mën a ñaan.
Te ëppul sutura.
Te ëppul sutura.
Bàyyi ba mu bàyyi ko.
Bu yeboo mu ba ko.
Àdduna bi ñu nekk.
Adduna bi ñu nekk.
Nit bu gudd, nit bu gàttee, nit bu xamadee.
Nit bu xamadee.
Bu guddee fan.
Bu guddee fan.
Àdduna dina ko yar.
Adduna dina ko yar.
Su gàttee fan.
Su gàttee fan.
Bàmmeel la koy yar.
Bàmmeel la koy yar.
Ma gor yépp nag.
Na gor yépp nag.
Yarub àdduna la ñuy daw.
Yarub àdduna la ñuy dawe.
Jullit ñépp nag.
Jullit ñépp.
Yarub bàmmeel la ñuy daw.
Yarub bàmmeel la ñuy dawe.
Yal na Yàlla sàmmal ñu suñu bopp.
Yal na Yàlla sàmmal ñu.
Yal na Yàlla aaral ñu.
Yal na Yàlla aaral ñu.
Waaye nañ delloowaat mag ñi li ñu moom.
Waaye nañu delloowaat mag ñi li ñu moom.
Mag ñi liggéey, liggéey nañ ko ba pare.
Mag li ñuy waroon a liggéey, liggéey nañu ko ba pare.
Bàyyee ñu ko.
Bàyyee ñu ko.
Pour ñu jariñoo ko.
Pour ñu jariñoo ko.
Kon nag ndab loo xamante nii.
Kon ndab loo xam ne.
Ba ko nit di duggi.
Ba ko nit di nduggi.
Fekke woo ko.
Fekke woo ko.
Ba muy taal.
Ba muy taal.
Fekke woo ko.
Fekke woo ko.
Ba muy yàq.
Ba muy yàq.
Fekke woo ko.
Fekke woo ko.
Ba muy lal.
Ba muy lal.
Fekke woo ko.
Fekke woo ko.
Kaay yor sa ndab.
Kaay yor sa ndab.
Wala nga yor sa loxo.
Wala yor sa loxo.
Lekk ko lekkin wu rafet.
Lekk ko lekkin wu rafet.
Ëllëg nga dajeeg man.
Ëllëg nga dajeeg man.
Ma jébbal la yonent bi.
Ma jébbal la yonent bi.
Nga dugg àjjana.
Nga dugg aljana.
Kooku loo ko fayee.
Nee na kooku loo ko fayee.
Lu dul waggaral ko ndabam lii.
lu dul Waggaral ko ndabam loolu.
Defoo loo xam.
Nee na dofoo loo xam.
Mag ñi nag.
Mag ñi nag.
Li liggéey du yàqu de.
Seen liggéey du yàqu.
Képp ku ko bëgg a yàq.
Képp ku ko bëgg a yàq.
Yàlla moo lay ronqi.
Yàlla moo lay ronqi.
Yóbbu la ci àll ba.
Yóbbu la ci àll ba.
Léeg-léeg ma dégg ñu nit.
Léeg-léeg ma dégg ñu ne nit.
Daa jubóotiku mbokkam.
Daa jubóotiku mbokkam.
Ma ne ko mag ñee ko sàbbi.
Ma ne ko mag ñee ko sàbbi.
Magum 80 at.
Magum 80 at.
Bis bu nekk.
Bis bu nekk.
Muy tudd Yàlla.
Muy tudd Yàlla.
Di ko sàbbaal.
Di ko sàbbaal.
Di ko bàkk.
Di ko bàkk.
Di julli guddeeg bëccëg.
Di julli guddeeg bëccëg.
Ba nga màgg ci keppaaram.
Ba nga màgg ci keppaaram.
Xëy ni ko lii nga yor baaxul.
Nga ne ko lii nga yor baaxul.
Mag ñi dañ lay ronqi.
Mag ñi dañ lay ronqi.
Yóbbu la ci àll ba.
Yóbbu la ci àll ba.
Ëllëg nag.
Ëllëg nag.
Nga yaakaar mag moom ba xam.
nga Yaakaar.
Nga yaakaar mag moom.
Nga yaakaar mag moomu.
Bu la sooyewul.
Bu la sooyewul.
Munoo yegg.
Munoo yegg.
Kon nañ leen delloo mag ñi seenub cër.
Nañ leen delloo mag ñi seen cër.
Liñ am nañ leen ko delloo.
Li ñu am nañ leen ko delloo.
Te liñ ñu nàmpatal.
Te liñ ñu nàmpatal.
Te mag ñi li ñu nàmpatal ñaar kese la.
Mag ñi li ñu nàmpatal ñaar kese la.
Mahabbatullahi.
Mahabbatullahi.
Wa mahabbatu rasulillahi.
wa Mahabbatu rasulillahi.
Mooy bëgg Yàlla.
Mooy bëgg Yàlla.
Ak bëgg yonent bi Ab jullit ñaar rek la am.
ak bëgg Seydina Muhammad. Adduna ñaar yooyu rek la.
Ab jullit ñaar yooyu la am.
Ab jullit ñaar yooyu rek la.
Kër goo fi dem.
Kër goo fi dem.
Ñaari was yi ñoo ko samp.
Ñaari was yi ñoo ko samp.
Mahabbatullahi.
Mahabbatullahi.
Wa mahabbatu rasulillahi.
wa Mahabbatu rasulillahi.
Bëgg Yàlla ba mu jeex takk.
Bëgg Yàlla ba mu jeex tàkk.
Ba fannaawu ci.
Ba fannaawu ci.
Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Ba jeex takk.
Ba jeex tàkk.
Ba muy daw ci sa biir Mag ñi loolu lañ sampe woon.
Ba muy daw ci sa biir yaram. Loolu rek la mag ñi santoon lépp.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp.
Yàlla nañu fi teewe na ngeen déwén.
Yàlla nañ fi teewe ndegeen ni déwén.
Ñëwoon nañu fi.
Ñëwoon nañu fi.
Sànni aw saan.
Sànni aw saan.
Saan wa dal na.
Saan wa dal na.
Kon na saan wi ñuy sànniwaat.
Kon na saan wi ñu sànniwaat.
Yàlla mi nga xam te moo ñu ko mën a wattul.
Yàlla mi nga xam ne moo ko mën a wattu.
Yàlla na Yàlla wattul ñu ko.
Yàlla na Yàlla wattul ñu ko.
Bañ teewaat fi déwén.
Bañ teewaat fi déwén.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi Taala wa barakaatu.
Balu àq nag te di ko baal àq.
Di ko baalu àq te di koy baal àq.
Mu xaw a mel ni nag.
Mu xaw a mel ni.
Soo jotee ndigal.
Boo jotee ndigal.
Boo ko mënta jëfewul it.
Boo ko mënta jëfewul it.
Bu ko neenal.
Bu ko neenal.
Waaye wax dëgg sëriñ bi waxtaan.
Sëriñ bi di sëriñ Maam Amary waxtaan.
Ba noppi.
Ba noppi.
Teg ci kàddu.
Ñu teg ci kàddu.
Lu ma xaw a diis la.
Loolu dina ma xaw a diis.
Kilifa daal.
Kilifa daal.
Bu xasee daaneel.
Bu xasee daaneel.
Ñaan rekk fa war a
Ñaan rekk moo ca war a des.
Waaye lii nag du gudd.
Waaye.
Lii du gudd.
Waaye wax jii du gudd.
Ndax sëñ Amary.
Ndax sëriñ Maam Amary.
Xam na bi muy ànd ak Abdou.
Xam na bi muy ànd ak Abdou Diak.
Ak ki nijaayam.
Ak ay nijaayam.
Fan la Abdou toll.
Fan la Abdou toll woon.
Fii mu ne.
Fii mu ne.
Xam na fan la Abdou.
Xam na fi Abdou toll.
Moo ma ëpp xam-xam ci Abdou.
Moo ma ëpp xam-xam ci Abdou.
Moo ma ëpp ak nemmeeku ci Abdou.
Moo ma ëpp ak nemmeeku ci Abdou.
Te it moo ma gën a doy ni saa bopp ci Abdou.
Te it moo ma gën a doy sama bopp ci Abdou.
Ak nijaayam ya mu fa nekkal.
Ak nijaayam yam fa nekkal.
Bés bii nag.
Bés bii nag.
Kontaan nanu ci.
Kontaan nañu ci.
Ba bu nu soree réer.
Ba.
Bu nu soree réer.
Ba bu ñu soree dañuy réer.
Waaw. Ndax nag bés bi.
Ndax bés bii nag.
Wax naa ko fii.
Wax naa ko fii.
Waxati ko.
Waxati ko.
Te yéen ci seen jëm bopp.
Te yéen ci seen jëmm.
Yéen a ngi koy gis.
Yéen a ngi koy gis.
Xam ko ni ma ko xame.
Xam ko ni ma ko xamee.
Ndax bés bii day bés bopp.
Ndax bés bii day bésam.
Bés bii day bés boo xam ne.
Day bés boo xam ni bés bii.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci nekk.
Day sagooy bokkam.
Day sagoo ay mbokkam.
Di tiitarooy nitam.
Di tiitaroo ay nitam.
Kon su Yàlla dogalee.
Kon su Yàlla dogalee.
Mu boole la.
Mu boole la.
Ak bokk ya gën ci bokk yi.
Ak mbokk yi gën ci mbokk yi.
Kóllëre ya gën ci kóllëre yi.
Kóllëre yi gën ci kóllëre yi.
Ñu bàyyi seen lépp di la sagal si.
Ñu bàyyi seen lépp di la sagal si.
Nga xam ne kenn ëpp la sag ci dëkk bi.
Nga xam ni kenn ëpp la ab sag ci dëkk bi.
Loolu ku ñu ko jox.
Loolu ku ñu ko jox.
Soo waxee.
Soo waxee.
Sa xol sedd na.
Sa xol sedd na.
Soo waxul.
Soo waxul.
Sa xol sedd.
Sa xol sedd na.
Te Abdou mii.
Te Abdou mii.
Lii ngeen di wax ci moom.
Lii ngeen di wax ci moom.
Dara lu ma weddi mën a weddi nekku ci.
Dara lu ma mën a weddi nekku ci.
Ndax awma fenn sukkandikukaay boo xamante ne mën naa ko weddi.
Ndax sukkandiku ma fenn foo xamante ni mën naa koo weddi.
Ndax fii la nekk.
Ndax fii la nekk.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Ba xëy.
Ba xëy.
Ndigal a ko yóbbu Ndakaaru.
Ndigal moo ko yóbbu Ndakaaru.
Ndigal a ko yóbbu Ndakaaru.
Ndigal moo ko yóbbu Ndakaaru.
Ba ma ko yebalit.
Ba ma ko yebal tamit.
La ma ko waxoon.
La ma ko waxoon.
Moo ki doomi baayam.
Mook ay doomi baayam tamit.
Mel nañ, jëfe nañu ko.
Mel nañu, jëfe nañu la ma leen yabe woon.
Ndax kenn koo xamante ne.
Ndax kenn koo xamante ni.
Sa doom tukki na.
Sa doom tukki na.
Nga yeboon ko.
Nga yeboon ko.
Bu bàyyee yeb ba.
Bu bàyyee yeb ba.
Ba ànd ak i nit ñëw.
Ba ànd ak ay nit ñëw.
Di nga xam bàyyi na koom
Di nga xam ba xam la nga ko yebe woon def na ko wala déet.
Waaw, bàyyi na koom déet.
Bàyyi na ko wala déet.
Waaye moom bàyyiwu ci dara.
Waaye moom di Abdou bàyyiwu ci dara.
Diirab ba mu génnee kër gi ba fii mu ne.
Diirab ba mu génnee kër gi ba fii ñu toll.
Ba mu àggagul ci sëñ Amari.
Ba mu àggagul woon ci sëriñ Maam Amari Seck.
Ku mu ma andil ki fii mu nuyu ma ku ne.
Ku mu ma andil fu ne mu ñëw nuyu si ma fii.
Aw ma ñaari xel ci kii doya doy naak doyut.
Aw ma ñaari xel ci kii doy na ma wala doyu ma.
Masut maa indil ku doyadi.
Musuma andil fii nit ku doyadi.
Rawante na tey jii nag.
Rawatina tey jii nag.
Sëñ Amari mii.
Sëñ Maam Amari mii.
Xam na.
Xam na.
Xam na.
Man mii xam naa.
Bu amee ndénkaane ci kër gi.
Su amee ndénkaane ci kër gi.
Moom xam na.
Moom xam na.
Nun ñi toog fii nag li ma jàpp.
Ñun ñu toog fii tamit li ma jàpp.
Lu fi nit def.
Lu fi nit def.
Mbaa nga wax ko fi.
Baa nga wax ko fi.
Mooy Maam Amari mii nga ko fi defal.
Mooy Maam Amari Seck mii nga ko defal.
Ndax nun danoo jàpp ne.
Ndax ñun dañoo jàpp ne.
Bu xasee teew.
Bu xasee teew.
Lépp loola ma.
Lépp moom moo ko moom.
Loolu la nu jàpp nun.
Loolu la ñu jàpp ñun.
Te moo ne ci sunuy xol it.
Te moo nekk ci suñuy xol.
La ma ko daan wax ci wéet xam na ko.
La ma ko daan wax ci bu ñu wéetee xam na ko.
Tey jii la yokku sëñ Amari.
Tey jii la yokku sëriñ Maam Amari.
Tey jii la gën a yokku dama.
Tey jii la gën a yokk.
Abdou mii nag.
Abdou mii nag.
Sant naa ko.
Sant naa ko.
Sant nijaayam.
Sant ay nijaayam.
Ndax kat.
Ndax kat.
Bu melee nii.
Bu melee nii.
Wàccul sama ginnaaw.
Wàccul ci sama ginnaaw.
Wallaay ay nijaayam ma ci jàppale.
Wallaahi ay nijaayam.
Ñoo ma ci jàppale.
Ñoo ma ci jàppale.
Teguñu ko fen.
Teguñu ko fenn.
Fudul ci sama ginnaaw.
Fudul ci sama ginnaaw.
Kon loolu bu amee nag.
Kon loolu bu amee nag.
Ba ñu di ko sant.
Ba ñuy ko di koy sant.
Di ko gërëm.
Di koy gërëm.
Kerek caxat ku ca indu ba di ko sant.
Kerek caxat ku ca yendu ba di ko gërëm.
War ngaa gërëm ca la mu law ba ker la.
War ngaa gërëm ca la mu law ba tollu noona.
Ba ger la.
Ba ger la.
Waaw, kon nag.
Kon nag.
Sant nanu bu baax.
Sant nañu bu baax.
Gërëm nanu.
Gërëm nañu bu baax.
Sëñ bi daal.
Sëriñ bi daal.
Nun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Sag njaboota ngoongu.
Sag njaboota ngi noonu.
Sag njaboota ngoongu.
Sag njaboota ngoogu.
Sant naa bu baax.
Sant naa bu baax.
Gërëm naa ñëpp.
Gërëm naa ñëpp.
Sant naa Abdou.
Sant naa Abdou.
Maa ngi koy ñaanalit.
Maa ngi koy ñaanal.
Yal na ko Yàlla defal.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Ak muccate yokku.
Ak mucc ak yokku.
Gudd fan gu ànd ak wér gi yaram.
Gudd gu fan gu ànd ak wér gi yaram.
Yal na ko cat seexlu.
Yàlla na ko cat seexlu.
Su ngeen koy sant.
Su ngeen koy sant.
Jote ci kàddu.
Jote ci ay kàddu.
Di ngeen xam ne.
Di ngeen xam ne.
Li ngeen wax.
Li ngeen wax.
Weñ du leen ci sorox.
Weñ du leen ci sorox.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sant naa leen bu
Sant naa leen bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Amari bi mënut a wax ba pare ñu di ci teg benn kàddu, waaye nit loo ñaan kilifa am ko ci moom, te moom dafa yaatal. Li nu xam ci moom nag ak li nu xam ci Abdou mi, bu fekkee jataay bu mel nii am na ba jeex te séerewul ko ñun ñi nga xam ne ñoo bokk fa ni yaxane di fa liggéeyee, Yàlla boole ñu ak Abdou mi ñu wóolërante ci xame bin xamante ak Abdou, mu toftal ci sëñ Amari Mandaak mii ba mu jaboote noo ba fu mu ñu gis def ñu ni boppam Abdou.
Abdou it buñ xamanteeg moom ba menante moom, kàddu yi nga wax ci nijaayam lépp Daawuda, jataay bu mu nekkul ca lañ koy gën a sant sax ci boo xam ne fa la nekk. Moom ni mu yore ak njabootam yiir leen, moom am na woy ba ëllëg yomal xeeram. Ñii nga xam ne nag ñoo bokk nekk ak moom Ndakaaru, Alsaan mii, Baye Mbisaan mii, ba ci Moustapha Diouf mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ak ñii nga xam ne ñëpp ñoo ànd jóge Ndakaaru, jikkoy Abdou leen indi. Dëkk bi indi wunu, baas ba indi wunu, màggal gi indi wunu, jikkoy Abdou fi indi ku fi ñëw ci ñii. Ndax nit ku nekk la nga leble képp lañ lay fay, te ab ànd bu yàggee muñalante am na ca, te xol bu rafet Yàlla da koy fay. Sëñ Amary mii nag bu ñëwee Ndakaaru fekk ñu fa, dafa yaatal, mën a muñ muñ goo xam ni indi fa jikko joo xam ni nit naw na ko fa naw goo xam ni Yàlla rek lañ koy seeral. Ndax nit ku nekk fa mu nekk ak lam nekk moom lay wane. Saako bu nekk la ci biir rek lay xeeñ. Lam fa indi ci Sandaga gee ñu bokk nekk, ñu bokk fa nekk ak Abdou mi di liggéey, mën nañ ko koo sante. Kàddu cant ci Abdou ci sëñ Amary, man ñun ñii bokk nekk ak Abdou Sandaga mën nañ koo jot li sëñ Amary, wan ko ni ko Abdou bu la santoon it santaan na la. Màggal gii li dëkk bi rëy rëy, kër gu fi gën a fees kër gii ci nit ñu baax bariwu fi. Kon Baye Mbaye, alhamdulilah, doole la sant Yàlla bu baax. Am na ñoo xam ne kun ñëw ci sa kër, kër ga du dellu ginnaaw. Am na nawet yoo xam ne dëkk bu mu wàcc du gent du mbooy. Kon doole la sant Yàlla bu baax te xam ni Abdou mii ab sag la, nit ku yarulu ko am diine la, ko am lislaam. Te it ñu baax ñi rek ñooy ànd nag. Ci biirub liggéeyam Yàlla may na ko ci boromi daraja yoo xam ne Ndakaaru du leen indi fii, te ma ngay liggéeyandoo ak ñoom. Waaye ñi mu jàpp te téye leen te Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa tax ak kóllëre ak lislaam, danañ ñëw fii. Sëñ Amary mi jotam bëriwut, waaye bis bii boole na ko ci ay bisam. Kon Yàlla na ko yàgg gën a teewe ba ak njabootam di ko teewe ci barke yonent bi. Loolu rek lañ woon nañ ko ci sànni. Jaajëfal leen baax, Yàlla na Yàlla dool ndejam.
Ñaan waaye dafa am bis bu sëriñ bi di def. Sëriñ bi nag li ko war ci taalibe yi ak soppe ak xarit yi mi ngi koy def. Képp ku ci xewle dina bàyyi léppam ñëw. Bis bii nag dadul bisam moom kese, ndax dafa nekk Dakar ci ruqam di wéetal Yàlla, di liggéeyal maamam, ba bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck, xalifa généralu Thiénaba, ñëw def ko mu xaddamu seexu Thiénaba ca Dakar. Mu am programme bu mu fay def nag at mu ne. Quatrième édition ci la ñu nekk, le 26 bii le programme bi. Yéen waa Njaageen yépp ñoo ngi leen di invité ci bis bi ca Malika Plage. Bàyyiwuma kenn, le 26 avril na ñépp teew, ndax bis bi bisu sëriñ bi la, te bisu sëriñ bi nag wax dëgg Yàlla bis waru koo mën a dàq. Maa ngi invité ñëpp le 26, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Borom Thiénaba, Yàlla na Yàlla guddal sa fan ca bàyyi la fi lool. Lii nga def sagu na, waaye lii nga def taaru na. Lii nga def it Abdou yëg na ko, sunu waajur wii toog it yëg na ko. Kuy soppeeb Abdou di yëg nga ko fii ci sa biir xol, kuy soppeeb Abdou di yëg nga ko ci sa jëmm. Lii de damaa xamul sax nu ma ko mën a tudde, ndax ñun géwal damay faral di wax ca bis ba may tàntal sëñ Touba ca Touba, saa su xaadim mbub solee mbubbam sol aw marakis teg ca garaa mbubb, borom njariñ rek lay wëri. Yàlla mi nu bind sax dafa bëgg ko am njariñ. Moom it buñ ko jaamoo ba pare, jaajëf jan koy wax jëriñu ko dara, waaye da koy soxlawoo ngir ñu xam ni moom mooy rabbi samaawaati wal ardi, moom moo nu bind. Waaye loolu lépp pour ma dugg ca day gudd sekk. Dama lay ñaanal ci barke Seydina Muhammad, sunu borom guddal sa fan ca bàyyi la fi. Ku sa maam xeex xeex yépp ngir lan? Ba xare xareb Samba Sadio ngir lan? Baatub laa ilaha illallah jóg ci biir réew mii, Ba kenn dootu ko gis ci suuf, ci kaw rek leen koy gis. Sa maam, Maam Amary Ndack Seck, borom Thiénaba. Wax naa la ci bëccëg léegi ne la ëtt boobee dafa bokk ci ëtt kër yi diine yi, ëtt boobee dafa bokk ci taalu jàng yi, ëtt boobu dafa bokk ci fi nga xamante ni ñoo téye lislaam bi ci biir àdduna. Boo nee Sénégal day tuuti. Maam Amary Ndack bu dikkul woon, yow mii doo ñëw. Kon foo wàcc, mën na ni Thiénaba gépp foo wàcc. Wax nan ko léegi, saxaaru ba si ngeen fooy bañ mu rus ko fa, bul ko fa teg. Kon day mel ne kër gii nga ñëw ak jëmm ji nga fekk si dollee ko amaat na. Ñun ñii doon ay xaritam, doon ay soppeem, ñun neex nañu sunu biir xol, cey dégg nañu ko. Loola nag day baax ñu sant la, tatagal la, ndax jàmbaar das koy kañ ca jàmbaar nga. Lii nga def, boroomu fit mënu ko, boroomu fit a ko man, ab yaafus mënu ko. Te li nga yulli léegi sa biir dënn jox ma ko, mu taataanu ci sama biir nag, dikk sama biir xol, ku baax rek ko man. Fi nga jaar ak Abdou nga ma wax, Yàlla boole leen, lépp nga résumeel ma ko. Loolu ku ñàkk kiñaan mënu ko. As gor, boromub cër, ku ni sukk di raam, yàgg nañ koo defal teraanga ci du kenn du xam fu teraanga ji jóge, dana jékki-jékki rek gis teraanga ja. Waaye sag mbaax ak xalbun salim bu leer nañ moo tax nga wax ma teraanga ji ne Abdou mii Yàlla ñu boole, waaye lii la ma jëfal. Bu daray keñaan nekkoon ci sa jëm, doo ma ko wax. Kon yow danu lay ñaanal. Dama laa wax léegi nag ci bëccëg ne la am nettalikat fekkee ko jig wala ñox ko mu dégg, yaa ma wax ma dégg. Ke man damay tasaaroo ci biir baas yi, ci biir àdduna, fu ne laay dem, ku ne laay waxal. Day neex ma dajeeg yow ëllëg ci ëtt kër diine yi, nettaliwaat lii ak lii nga jëf fii. Tey jii lislaam amaat na beneen poñ bu yokk ca ban naan waxtasimoo bi abdillahi jamin wala tafarraqu. Lii a taxoon ñu koy wax. Waxuñu buum gi kenn ku nekk firi ci sab car jaar mbedd mi, kii jaar mbedd mi. Déedéet, waxuñu woon loolu. Yow nag xam nga buum nga la ñu war a boole, nga téye ko, jàpp ko, dox ko sa kemt lay kattan ba egsi fii. Abdou bàyyi ma njëkk a bég, ay mbokk ma gën a bég, ñun ñi addi xayratam, ñun ñëpp a bég. Baayam dafa wax léegi tey ci bëccëg ni ma: Paate, Abdou léppam dama koy sant Dawda. Gàcce ngalaama Dawda, ndax am tàmbalee ci sa biiri bokk yi nga bokkal deret, tàmbalee ci tund wa nga juddoo, tàmbalee ci say xarit, ñépp daj. Dawda, grâce à moom ci la yar nag ay rakkam ak i jarbaatam ak ñépp. Fee mu toog ca baas ba, am na fa ndam loo xamante nii dootu fay mukk mukk. Ca kii nag, gàcce ngalaama. Bàyyi wax na ko léegi, Ndakaaru jaxasoo na, Ndakaaru rëb na, Ndakaaru lu nee nga fa, waaye kii moom du fréquenter n'importe qui. Kii du fréquenter n'importe qui. Abdou, koo gis muy toog a doog moom, billaahi, bu julli jàkka, bu nee allahu akbar, mën naa dem julli ji, jërul muy jàpp. Nit ku sell la ci biir xol, nit ku sell la ci aw jëfin. Du taxawaalu, du wër, du dem fun ko wooyut. Fu muy dem neex na Yàlla, neex na Yonent bi, neex na Sëriñ Tuubaa. Kon loolee day baax. Soo dikkee nag doon sunu sang, doon sunu sëriñ, amuñu lu dul yow. Bala ngaa dem ñu kañ la, sant la, gërëm la, wax ne la sa ngóor si nag jàmbaar la. Kii moom bàyyi am nga ci ndam lu toll ni barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Sandaga yàqu ko, Ndakaaru yàqu ko, dara soppiwu ko. Loolu rek laa bëggoon a wax. Maa ngi jéglu baax ca di la ñaanal. Kóllëre gi Paate wax na ko, le 26 avril daa tombeek may sant Sëñ Touba ca Touba, waaye wóor na jëmmi Sëñ Touba bu ndajewul woon, billaay nga xam ne am ngay nit ca am nga ñu la waxal ca man xam naa ni ñàkkoo ko, ndax ña nga am ca biir Thiénaba ñuy man ñooña, ab ragal du ca bokk, ab yaafus du ca bokk, ku xaye du ca bokk. Fami kër ma xari gilaajo, déedéet. Koo dégg ñu naan Gilaajo Saale Mbay téel, du wax lu matadi, du ko jëf, du ko fekkee. Ndokk nag yow ba nga waxee lépp ci la nga ma ca wax, dégg naa ko. Loola nag laa la gën a téyee. Man damaa bëgg sama bopp, ku bëgg sama deret rek ma bëgg la. Man ñooñee maay seen njiit, li may tuuti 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 maa ko jiite, man la nu teg ci sunu seen kanam. Kon boo leen jëlee dugal la ci sa biir poos bii, man loola Sekk yëg naa ko bu baax ca gën naa la koo téyewaat. Barkeb Serigne Touba Mbacke, man duma fasanteeg n'importe qui wëllëree. Touba laa dëkk, ca sang saa nga fa ni gàññ.
Waaye ñi may gis seenu ëtt ñu néew la, ndax dama dul fréquenté ñëpp, ndax nit jikko laa koy téye, du aw sant, du alxuraan, ndax jaamu Yàlla sa bopp, waaye jikko nag nit ki ca fit ak jom ak ngor ak tabe. Damay wax ni kenn du ko doon. Loo ci gis nit yor ko ba nga làmb ko ba daj ko, téyel kooka. Ca làmb naa ci ñett, daj naa ko ci sa jëmm. Jërëjëf Seck.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
Yàlla nangu ci barke.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.